Jërë ngeen jëf, ñu amati mbégte, kontaan ma baax a baax. Ñu ngi amati mbégte baax di ñaan si réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñi nga xamante ñoo ne ci lalu hôpital yi ak ñi nga xamante ne caabi dina féete ginnaaw, di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla suñu borom génne leen. 5 Tonnes, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaare.
Waaw, maa lay fay Abu, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonente bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax 5 Tonnes benn ndaw la mu 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci faire de présenté woo loolu. Di béggee àdduna, di béggee Géejawaay, di béggee képp kuy béggee 5 Tonnes, di jox ñëpp seen wàcc waay, di baalu àq ñëpp ci tabaski gi ñu jëm, xam nga, di ci baal ñëpp àq, xam nga, di baalu ñëpp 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 àq quoi, xam nga, di wax gars yi nañu yokk seen jaamu Yàlla, xam nga, yéene ñëpp jàmm, xam nga, bañ bàyyi soxorante bi, xam nga, xam ne buñ ko defee suñu borom mun ñu jàppale. Même bu yow bu keneen soxore, yow fexe la baax quoi, réew mi foofu la toll, xam nga, soo ko defee suñu borom mun na la apporter loo xamante ne, xam man boog man loolu laa gëm quoi, yéene naa ñëpp jàmm, xam nga, su ma nit meree tamit su ma munta defee yow ma bala quoi.
Dëgg la, jërëjëf 5 Tonnes. Noonu laay def ak yow nag, di nuyu sëñ Modou Touré borom dindi, suñu waa ji. Kooku moom suñu waay la, suñu xarit la, di ko ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex bu wér a wér, di ko ñaanal tamit Yàlla suñu borom yokk bu baax a baax, may ko wér gu yaram, may ko njabootam yëpp. 5 Tonnes, damay ñëw ak yow ci tuuti ci jafe-jafe jamono ji ci làmb, ni làmb di déroulé, coowam làmb bari na de 5 Tonnes fan yi.
Waaw, sëñ Modou Touré ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, xam nga, moom sëñ Touba moo kii maamam yëpp, xam nga. Waaw, ku mu tudd sa maam lu baax rek nga mën a dox, incha Allah. Xam naa ba demee Touba ndax fa laa julee.
Waaw, war nga dem Dindi.
Dama fa dem seeti ko. Programme ma affaire temps coow li bari na, sëñ mat bien ñëw yëngal. Waaw, xam nga, ak sur sama waajooju ma fi diggoon waaju tukki, waaye tukki tukki Ba Mar Ñas ndeysaan, moom it xam naa ko baax la, xaw ma jamono ko jàpp ci diggante ma, xaw ma nag. Waaye man tamit bëgg naa mu jublu ci samay mbir daal, siiwal naa ko fépp, te ku ma romb naan ma ana Baye Omar Ñas, ana Baye Omar Ñas. Tukki gi ma waxoon. Ah, xam naa ne nag sëtu Baye Ñas la, sëtu Baye Ñas moom, xam nga, kurus lay yor, te ku yor kurus moom doo wax la dul def. Fekkee jamono la jàpp tamit garaawul, nga jublu ci samay mbir rek ma xool fu ma taxawee quoi. Waaw, Baye Omar Ñas ñu ko jox. Waaw, Père Moussa Fall tamit nekk nit ku baax, xam nga, di ko jox wàccu waay bu baax, nekk nit ku baax koo xam ne day jàppale waa Géejawaay, jàppale zone su Géejawaay, xam nga, man defal na ma teraanga ju yaatoo yaatoo yaatu quoi, xam nga, defal na ko samay morom, maa ngi ko ñaanal jàmm, borom marché Sam quoi.
Coowal làmb.
Coow làmb.
Fan yi coow li bari na ci làmb ji.
Waaw, làmb coow la baaxoo, mais waaw, détail bari na, coow la baaxoo, mais doomu aadama da nga war a xam sa bopp, am yoo bari yoo xamante nit kuy wut dafa war a maytu yu bari quoi, maytu coow, maytu fen, maytu ay détail quoi. Soo ko defee rek suñu borom mën na la jàppale. Mais làmb dafa nekk loo xam ne dañu koy yàq ba xam boo ci duggee sax dañ naan la day mbër day mën a fen, wala promoteur bi day mën a fen, wala ménagère day mën a fen, c'est-à-dire dañoo canaliser fen jël ko jox ko waa làmb ak ay lu bon, ay liggéeyante, ñaanante, dañ ko canaliser waa làmb daal, xam nga. Te làmb ndeysaan yu baax a ci waroon a nekk. Te gars yi waa làmb dañu war a jël exemple ku ci mel ay ñoom père Mor Fadam, ay ñoom père Birahim Ndiaye. Mor Fadam xoolal ma daa fekk fu mu nekk entraînement, bu waxtu julli jotee day dagg ay yitteem dem julli ji. Père Mor Fadam man fekke naa loolu, barke alxuraan, te nit du dee nga koy seedeel loo xamante du dëgg quoi, comprendre. Ay ñoom père Balla Gaye 1, xam nga, ñoom bi dañoo war a jël ñoom exemple, ndax ñoom dañu yore relève làmb indi ko fii, amul benn détail. Mais tey affaire gars yi mujjël lenge bi, làmb ji bëri ay détail trop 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 trop.
Waaw.
Waaw.
Bëri na détail trop. Ah, ñu barki démb ak démb gis benn cool bi xam ne am na démb ci làmb, mooy ci yi nga xamante mooy entre frère ak frère, parce que tey boo ne Aziz Ndiaye nga ne ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Ndiaye, mun naan ñoom ñëpp ñu bokk famille. Mais gis nga ñi ci doon wax ñëpp ak jubóo bi nga xamante ne am na seen diggante ak Aziz Ndiaye, di nga kàddu yi yëkkati démb jëmale ko ki nga xamante ne mooy ci kii nu mu tuddati ci Baye Ndiaye.
Waaw, xam nga tey dëgg la, Aziz Ndiaye vidéo boobu sax boo dee xool vidéo yi yàgg la quoi, ndax loolu Tiwaawan la woon su ma juumul. Comprendre nga, vidéo yi yàgg la, du vidéo yu bees mooy gars yi dugal nii. Non, vidéo yi yàgg la, loolu jamono boo xool gàmmu Tiwaawan la woon quoi. Waaw, loolu vidéo yi yàgg la, mais ñoom ñaar dañoo xaarut si ñoom lii quoi. Aziz Ndiaye nag pour man moo war a matir. Tey am na fooy toll, même boo magul si affaire yi tamit Yàlla mun na la def kilifa quoi. Mais kilifa googu nag bu la ko nit ñi defee tamit da nga koy def ci sa bopp yow. Da nga koy def ci sa bopp, xam nga, kilifa du mag du aas quoi. Xam nga nit mun nga matir, doo dugg si ay détails, doo tontu quoi.
Mais lamb bëri na concurrence.
Non, doo bari, mais Abdoulaye Ndiaye tamit dafa xaw a dof, ndax nit tey duñ la woo exemple quoi, laa la wax. Wax la rek nga ñëw def si signature, xam nga wax dafa garaaw, nga ne noo diw woo na ma Aziz Ndiaye, loolu boo ko waxee nit tamit, xam nga Aziz Ndiaye day bëgg a seetal boppam ba pare bëgg a seetal Fadam, te loolu du cër bi quoi, comprendre fi ma la waxee. Di wax ne tey moom lu ci am, man bu ma doon joxe tor, man moom laa jox tor quoi, moom Laxan Ndiaye, ndax tey moom ak lu métti métti rek bu ko Aziz Ndiaye wooyee téléphone waru taxaw ne diw woo na ma téléphone quoi, comprendre nga, ndax tey xaaruñu loolu si ñoom, comprendre nga. Te Laxan Ndiaye bu yàggee tamit, xam nga nit ñi dafa am foo xam ne dañu la fay dëggale, ndax Abdou Lahad Ndiaye bi muy ànd ak Fallou Ndiaye fi la ñu fekk, bi muy ànd ak Dieye fi la ñu fekk, bi muy ànd ak Pape Abdou Fall fi la ñu fekk. Instant ci makan la mujjee, te ñoom ñëpp boo dee xool, ah, bu bàyyante wut ak ñoom tamit xam naa ne 10 % la dese si ñoom, en nekkatu si ñoom à 100 %, comprendre. Mook Fallou Ndiaye.
Lam ma la wóor ne.
Non, mook Fallou Ndiaye jubóowul loolu moom.
Ah,
fi la ñu fekk seen xuloo, fi la ñu fekk vidéo bi.
Ma fay dama la seen diggante moom ak ki nga xamante mooy Makan Mbeng, loolu nag lu dëggu la de, parce que boo xoolee ki nga xamante mooy Lahad Ndiaye mu ngi cay liggéey liggéey bu am solo, ñu si def taxawaay bu am solo ci li nga xam ne mooy ci côté làmb.
Waaw, d'accord naa li ma la wax, ma ne Moom moo war a jënd bàmmeel fee mu nekk. Bu ko bàyyee ñëpp danañ ko gën a sikkal. Moom ci boppam makan mi mu ne bu ko makan doon dóora ko saaga sax bu mu dem. Bu demee fi mu doon ñëpp moom.
Mais tamit parce que dafa am benn philosophie bu am ci promoteur yi. Boo dul ñëw seen kër, doo leen fréquenté, nga toog sa kër ak say njaboot, toppatoo sa bopp, toppatoo sa activité, bu yàggee dañ lay commencé di la indi ay kii. Mais nag Abdoulaye Ndiaye, dégg nga ci ay interview am ca la ma wax, doo ma kër kenn, topp ma kenn, sama kër laa am, fa laay jëm, lu ma am samay njaboot laay yóbbul. Mais loolu xanaa doy na sëkk.
Loolu yëpp d'accord naa ko de. Loolu moom ding la ak personnalité. Mais dama ne nit ku ne da ngay organiser sa bopp. Xam nga lépp solo ñàkk a dem kër nit am na lépp solo. Loolu mooy nga réserver sa bopp ba nga xam ne yow tey su ma ànd ak abu mi bàyyante ak moom, abu sëñ te def interview di wax dara ci man.
Mais parce que nitu làmb lu mu la defal wax yàq la.
Man de kenn du ma yàq, man damaa part personnel te ci làmb laa ne. Doo du ma ko def. Loolu ay wax la rek.
Da ngaa jotut ak nitu làmb rek.
Barke Serigne Fallou ci laa dëkk.
Man de bu ñu jotee ma yàq.
Non, mënul nekk. Xamuloo ma dara lu ñaaw.
Xamuloo lu ñaaw.
Seydina Mohamed amul. Ndax lii yii nii.
Yow demoo fi auberge.
Non.
Maa ngi commencé wax de.
Man yii moom suñu borom dimbali na ma, man na maa.
Wala ma baal la wala ma
Waaw, dama ne man na maa kitaabu ci yàlla, yii moom suñu borom dimbali na ma moom. Su ma nit heure bu ma nit woowoon wax ma, du ma ci am lu may tiit wala lu may xof. Mooy du ma tux, du ma naan, du ma sàcc, du ma fen, du ma moy. Yii moom yii te waxtu julli du ma raw. Moo tax man nit mënu ma waxal loo xamante ni loolu ngay wax góomu ko. Mais dama
Sëñ Tuubaa xam naa doo tux, doo naan, doo sàcc, mais ko bëgg jigéen nga.
Waaw, garaaw, yàlla baax na. Waaw.
Di bëgg jigéen a ngi laata ko.
Xam nga fii am na ñu baax ñu bari ñoo xam ne yaa ngi leen di xool.
Ku vulgaire ci jigéen nga yow.
Leen di dugal sawara jigéen lay doon. Waaw, yow man xëy am loolu moom am na. Waaw.
Yow baax nga. Doo sàcc de, wax dëgg yàlla am. Te ñu bari ku képp ku la xamul moo lay sikk naan Cheikh noo day fen. Barke Serigne Touba, lépp loo wax loo xam la. Parce que man xam naa la bu baax. Yow sama doom nga, sama vie nga yow. Yow man maa lay dundal. Mais ku bëgg jigéen a ngi nii toog waa ji. Yow jigéen samedi jaar nga si du def.
Waaw, damay sant yàlla ndax yow boo dee ba jàkkaaroo ma ne da nga bëgg jigéen rek, xam naa Sénégalais dinañu àttee. Ndax abu yow sur la pala nga ko defagul. Vraiment yow moom wax dëgg yàlla sa neex nga làmmiñ, neex làmmiñ goo xamante ni.
Sa yàq gi nga ma yàq ma mis nañ ko. Ku dem ba plateau télévision di ma yàq. Am na yëpp dagg vidéo di ma yónni naa ma xool sa waa ji mu ngi lay yàq.
Bu yow da ngaa feebar de, boo feebar.
Mais Géejawaay gëm ngeen ne Géejawaay jamono ji c'est la bing bang wala ci làmb?
Bing bang mooy lan?
Mooy Géejawaay mu ngi percé.
Percé ci comme kan?
Ci ay làmb.
Ci kan la percé?
Ci xale yi espoir yi ak yow mii. Yow loo mel Géejawaay la ko def, Géejawaay ngay tiitaroo di. Géejawaay ngay marketing, loo am Géejawaay la ko may.
Géejawaay laa dëkk, Géejawaay laa yeggoo, mais dama ne Géejawaay 100% amu fi ay percé yooyu nga wax bi yëguma am na fi. Comprendre? Abdoulaye Ndiaye nag ñi mu yor dama leen di jox ko tey, man dama jàpp ne ñoom ñi mu yor danañ yéex tabax kër quoi. Waaw. Non, li ma lay wax dama non, maay wax ak yow, maay wax dama ne xam nga ma wax loolu. Tey exemple mooy tey làmbu boo yoree mbër da nga ko war di fexe muy am ay kase yu seer, xam nga yóbbu ko foo xamante ni tey dina fa yegg. Comprendre ku si mel ni ay ñoom tey ay Jackson ay ñooñ tey li ñu indi ci làmb, benn mbër waru leen ëpp kase ci làmb, foofu laa waxee quoi. Comprendre comme tey war na leen a jàppale, teg leen si te code boo xamante ni sans autant moom mu taxaw Gaston Production di leen tëgg, yeneen promoteur war leen tëgg di leen fay xaalis bu seer, tey ñu mën a am investir nekk ci leneen.
Waaw, mais am làmb dafa am loo xam ne ku ne da ngay am sa agent bopp. Bu fekk Jackson bu dee mu ngi gis boppam ci Gaston Production, kenn mënu ko faa jëlee, parce que Gaston Production tënkul benn mbër, teewul benn mbër. Xam nga lépp lu jaral la, parce que man dama ne ñetti ménagères yi ci làmb bokk ci ay ménagères yu gën a baax ci làmb, ñoo xamante ne tey seen i mbër ba bu doon yeneen ménagères ñoo leen yor classement benn ménagère nag, mais ba léegi niveau kese bi ñu ñëw fa lañ nekk. Ku ci mel ne Père Aline Gueye, ku ci mel ne kii mu tuddati, damay fàtte tur bi, fàtte ma Abdoulaye Ndiaye, parce que Abdoulaye man ñoom ñaar Père Sorou Fall kooku moom dëgguma ko, lu mu am ci àdduna dëgguma ko gënal. Yaa ngi dégg, boo xoolee ay ñoom Luis Ndiago, bu doon yeneen promoteur yoroon ci làmb, kase yi ñu fay ko ay 9 millions ko 10 millions, ay 7 millions duñu ko fay ko ci làmb. Mais loolu agent bu baax moo ko waral ci làmb.
Waaye xamal sa bopp rek, man laa man bëre naa li ma bëre sama combat, barki alxuraan, li ma ci lekk sama reliquat boo ko boole matul 50 000. Samay pare sama ménagère woo ma naan Waaw, moom laa la wax, xam ne jàngoo exemple mu woote ne la dagg nañ la assurance nangam, c'est-à-dire moo tax nag gisoo ménagère yi da nga gis biiru ngan rek la mel ni ko yor firdom di fi fii bi rek, ndax duñu wér, ndax riba yi ñu lekk, barke alxuraanu karim, barke Serigne Touba.
agent bu baax.
Pour guddiñ toll nii pour tekki ci làmb dafa jafe, ndax xam na borom gars yi ñoo tëggul affaire bi ci norme quoi. Léegi da ngay jëflante ak 5 tonnes, da ngay fexe 5 tonnes nooy dundee ci moom di ko lekk, xam nga naxoo, ndax 5 tonnes ak bëggam lay jiital. Mbaa xam ne boo yu bari bëgg làmb la ñuy jiital. Boo yu bari, barke Serigne Touba, da nga koy wone ko taj ne ko sa combat ak diw exemple, xool day jiital ak bëgg bëree, du la wax ne fay ma nangam ak nangam. Comprendre li ma la wax? Kon tey ñi nga xam ne tey ñoo nekk si làmb ñoo war a defaraat làmb. Làmb instant dafa yàqu, buñ ko waxee buñ ko waxul dafa yàqu, dañ ko war a defaraat nag. De la part pour CNG bi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoo fi nekk. CNG sax amul ci làmb. Làmb moom fi mu toll nii moom ay bureau lekkukaay xaalis doo nga fi am, mais amut CNG. Non, amu fi, amut ku la wax seen, non, amu fi.
Barke Alxuraan, comprendre ma? Kon war nañoo defaraat làmb bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, comprendre? Man bëgg naa tey ku ci mel ni tey ku ñu wax ne ay ñoom Bira Sène, ay ñoom lañ wax ne ñoo jiite làmb, war nañoo dox doxini ku jiite làmb.
Lan la, dañ ko doxul wala?
Doxuñ ko, ndax ay nit day am problème. Gisagoo ñu ne nit feebar na, CNG moo ko faj. Gisagoo ñu ne nit dugg na prison, ñu ne CNG moo ko génne. Gisagoo nit nekk ci benn circonstance, ñu ne CNG moo def lii nii. Lac de Guiers, au passage, bu dul dara, CNG dagg na ko ay assurance, dagg na ko lu ne, dagg na.
21 millions ko dese.
Waaw.
Pour mu génn fi mu nekk.
Comprendre nga? Tey Père Bécaye mu ngi dem, ñu jox ko 25 millions. Bu gis nga nit bu la defalee teraanga, moom bu la waxee ba mu tudd sax, da nga kaa war a tudd. Teraanga àdduna ba da nga koy def pour tey ñeneen ñi jël ci exemple. Xam nga kan moo joxe 25 millions yi? As Ndaw Ndukumaan moo joxe 25 millions.
Waaw.
Mais lan moo tax waru taxaw ne ah, As Ndaw de def na teraanga, bul ko tudd, mais li mu def pour gars yi jël ci exemple. Am na ñu am ñoo xam ñu ko ëpp xaalis, mais tey am na ñoo xam ne gis xam àdduna moo toll foofu. Man 5 tonnes de, man tey sénégalais moom bu ñu la gënee may tey, bu man tey man su ma la woon sama kër war laa may ab téléphone Tecno, nga ne maa ngi indi Acte Buzz, dama koy def XR. Sénégal moo toll foofu noonu, comprendre na? As Ndaw même bu bëggul ko def, da ngay taxaw ne ah, As Ndaw Ndoukoumane def na lu rafet, xam nga, jël na 25 millions jox ko, te ci réew mi la dëkk, indi am na ay produits na koy nit ñi utiliser nangam pour nit ñi jël exemple ko. Xam na ma loolu moo tax ma wax ne As Ndaw Ndoukoumane ñu ngi koy, man xaw ma ko, musuma ko gis, mais geste boobu moo def, maa ngi ko ci saluer, di ko wax bravo. Barke Alxuraan, man lépp lu muy dund ci réew mi, man moom laa commencé consommer quoi, incha Allahu rabbi. Xam nga, di wax tey CNG dañoo war a jàppale Lac de Guiers 2. CNG 21 millions bu ñu ko bëggee débrouiller, barke Alxuraan dañ koy débrouiller far force. Bu ñu ko bëggee débrouiller, dañ koy débrouiller. La moo tax mënuñu tëgg benn làmb après Tabaski def ko ticket 1000 francs wala dara, ñu jël xaalis jàppale ko Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2 nit ku baax la. Xam nga tey nit bu mu nekk si problème rek, après kenn ku ne jël yenn circonstance di ko def. Lac de Guiers nit ku baax la, nit ku jullite la, barke Alxuraanu karim, du sigi xool nit. Lan mooy problème bi? Mais tey da nga gis ay nitu làmb yoo xam ne dañuy nekk si làmb am ci tolof tolof. Léegi moo tax kenn ku ne sa yaay du bëgg sax nga nekk mbër, barke Alxuraanu karim. Ndax tey exemple da ngay nekk si biir làmb, te làmb yow da ngay am xew, doo gis mbërum làmb, sa yaay dee, doo gis mbërum làmb, doo gis dara ku nekk ci làmb. Xam nga ña la ñuy demanteel ngi seen biir ñi nga xam ne tey comme tey ñu waaw wala am noonu du ko soo yaakaar ne bu ñu fa demee média bi dañ fay dajaloo. Barke Alxuraan, seetlu ma dëj yi fi am yëpp, waa seen CRM ak yi média yaa ngi fa, mais dëju fii kolo yi comme am 5 tonnes nii dara am gaañu, duñ fa dem. Billaahi duñ dem, duñu dem jàll, barke Alxuraanu karim, billaahi. Waaye tey bu ñu wóoree ne 5 tonnes tey daa am ko gaañu, site internet yëpp yaa ngi fa, ñëpp ay ñëw. Non, 5 tonnes ku baax la woon, ku nangam. Ci foofu la ñoom toll, loolu la ñu war a bàyyi. Dañu gis nga nit lépp solo mooy ngay def li ngay def ci suuf ci lu baax, nit ñi mën a buñ déggee tey ñu ne booy 5 tonnes li mu dox ci suuf avant mu yegg si moo ëpp jolo loolu. Mais Lac de Guiers 2, barke Alxuraan, dañ ko seetaan, billaahi wallaahi wa taala, dañ ko seetaan. Lac de Guiers 2 am na ñu nekk fii biir géej bi ñu ko bëggoon a génnee. Mame Boye Diao, ñun buñ ko xamee Lat Diop tax ñu xam. Man Lac de Guiers moo tax ma xam ko, musuma ko gis, mais moom laa daa dégg mu ne sama papa Mame Boye Diao, man sama yaay moom la ma dénk. Mais même ak lu mën a jote si moom si àdduna, su amee problème war na cee mën a def participation. Àdduna c'est la vie. Nit doomu aadama loo jotee ak moom, jotee ak moom. Man maa ngi nii, Lac de Guiers 2, man ak moom du jaar ab taal, du ma tudd sax turam, turam sax du ma ko tudd, mais bu mu duggee ci problème bi, barke Alxuraan, comme si que man maa am problème.
Léegi nii ci mais coowal Lamine Golo ak sama papa ji baax ji Père Diaw.
Lu ñu jotee?
Lamine Golo dama gis am def benn interview ah.
Waaw, xam nga rek loolu moom mënu ma ci sori ndax seetaan.
Ma ne Père Diaw mooy pa moo mooy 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 bàyyi mbër géej waay yëpp moo leen jur.
Non, loolu moom moo am. Man Père Diaw dama koy nuyu au passage, nekk na nit ku baax, barke Alxuraan. Man mi di waaye ñëw na ba sama kër waxtaan ak man waxu nit, comprendre ma la wax. Barke Seydina Mohamed, ku bëgg géejawaay la. Tey bu ñuy wax ay monument géejawaay, moom lañ ko war a def. Yaa ngi dégg, Père Diaw lekkuma dërëmam, ku la xaq wala kaana muran, mais nit boo wax da ngay wax dëgg. Gis nga, ku la mag ëpp lay sagar. Ku la mag daf lay ëpp ay sagar. Mag mu bari pexe. Te gis nga àdduna, Yàlla sax day ruus mag quoi, day ruus mag.
Dëgg la.
Comprendre ma la? Tey am na yoo xam ne am na journée géej waaye ñu am noonu ñàkk ko. Père Diaw su ñëwoon assumé exemple, Yàlla suñu borom mun na ñun ñëpp ñu man ko jël lépp jiital Père Diaw, Yàlla suñu borom mun na def sutura. Comprendre na? Nit dafa am fi mu toll si àdduna, li mu am da nga ko koy delloo. Père Diaw fii la, foofu la toll ci lamb fi mu toll nii. Waaw, dafa fi mu toll ci lamb mooy waa géej waay dañ ko war di tatagal, waa géej waay dañ ko war a yëkkati, waa géej waay dañ ko war ak si kaw. Moom Père Diaw foofu la toll.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku wàcc say mag nga dem beneen dëkk fekk ko aj mag aj ay magam.
Waaw.
Kenn du wàcc say mag.
Abu mbaa xam ne bi yar mun na am may nit lu ne. Sa lan la suñu bay jaxate wax, nit day amu bi yar ñu xëy ajee ko ci suuf, aj ko ca kaw di ko fal. Nit day ñàkk bi yar ñu xëy wàccee ko ca kaw ca bureau ca kaw, wàccee ko ci suuf di ko duma. Yar boo ko defee suñ borom. Père Diaw daal ñu ngi koy wax ne ko xama Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man de man 5 tonnes damaa part personnel. Ñooñu noonu ngay dégg ay Père Diaw, ay mag yooyu, doo mas a dégg ma yëkkate baat bu ñaaw doo ko teg si ñoom. Man barke Alxuraan, ku ma defantir wax la loo xamante day nekk lu ma gëm lu ma def. Mais Père Diaw moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xama di ko wax ne ko xama Lamine Golo tamit nit ku baax la. Xama moom na jël lépp rek, xam nga, delloo ko Père Diaw, ñu dox si jàmm ak salaam. Man loolaa leen di ñaanal, ndax it Lamine Golo xaw ma si moom lu ñaaw, xaw ma ci moom dara lu négatif.
Ñu dégmal combat bu am solo.
Waaw.
Gi war a booloo ànd.
Waaw. Xam nga tey sant Balla Gaye 2 dafa am combat capital, te combat bi mu am ni kii ma gis nii dafa pare pour daan Balla Gaye 2.
Tapha Tine dafa pare te barke alxuraan combat bi ñam fenn fu ci senn lu toll ni fartal ay nit Tapha Balla Gaye 2 ñàkk ko. Fu ci senn lu toll ni fartal ay nit Balla Gaye 2 ñàkk ko, barke alxuraanu karim. Ndax instant dafa nekk combat boo xam ne combat fatt la, combat manko la, combat booloo la, combat jàppalante la pour doon. Te Tapha Tine tamit wax dëgg Yàlla dafa pare tamit moom it bawol bool yi pour mu prouver.
Mais mbokku Géejawaay.
Dafa am ay mbokku Géejawaay, loolu dañ ko war a xam. Non, jéey mbokkum Tapha Tine la. Man mii di waxee bawol bawol la exemple. Man hôpitalu Ndaamaatu laa juddoo. Man écurie bi ñoom Barajoon fa laa débuté sama carrière. Xam na ma la mooy li ma la wax, dama ne la lambu jooju lambu ju neex a ngi noonu. Balla Gaye 2 dafa war a daan Tapha Tine far force, Tapha Tine dafa war a daan Balla Gaye 2 far force. Foofu la lamb toll. Comprendre ma la, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn du ko si bëgg a ñàkk. Mais dama ne la Balla Gaye 2, barke Seydina Mohamed laa la waatal, bu fekkee lim daa indi la indiwaat, day ñàkk combat bi. Lim daa indi ci entourage ak ay détails ak ay ngelaw ngelaw yi, su ko indee far force Tapha Tine da koy jàpp, humilier ko, daan ko ni ko ñoom boo ñaa def. Maa la ko wax, bindal, barke alxuraan.
Kon mu xoolal entourage bi.
Da koo war a xool.
Taxawaay yi.
Ñi ñëw ci làmb sëriñu fonkaleer yëpp mu dàq leen. Sëriñu TikTok yi nii mu dàq ñëpp. Ay sëriñu TikTok rek la ñu yor, dem wut ay morsa takkal la ko di xaañu, yor ay sungufu xayak ay yooyu, loolu day dara di nappaate naan nii. Yow boo xamoon dara di nga ñëw ci làmb ñuy daan sa mbër ñaar dimanche nga teg la ko ñu daan sa mbër. Ñoom seetlu li ma la wax, barke alxuraan.
Kan ngay waxal? Kan ma fi ñaar?
Xam nañ ko, barke sëñ Touba. Yow boo nekkee sëriñ nga ñëw ñaar dimanche nga teg la ko, bu fekkee am nga dara ci Yàlla xanaa doo indi ñaari yoon mbër ñu teg la ñaar dimanche daan la. Boo nekkee gor sa da ngaa war a simi sa mbubum ñaankat dem ministre bu waaji wala nga liggéey ci mécanicien.
Liggéey ci ministre.
Wala liggéey ministre doa.
Jërëjëf.
Waaw, di sant ñëpp, di sant ku ci mel ni Keba Kanté, di ko jox wàccu waayam bu baax a baax, xam Waaw, Keba Kanté maa ngi koy sant, di ko jox wàccu waayam, defal ma teraanga ju yaatu, xam nga, di ko sant bu baax moom Keba Kanté.
ak Baba Diaw.
Baba Diaw nit ku baax la. Baba Diaw nit koo xamante ni day jëf te boolew dara ki wax, barke alxuraanul karim. Nekk na koo xamante ni wax dëgg Yàlla man de defal na ma ay teraanga, may na ma lal, sama soxna am doom mu yëkkati xaalis bari jox ma, barke te meenam nit benn meenam moom ci làmb moo ko def ci man ci sama xew, barke Seydina Mohamed. Amul kenn ko ma defalaat dara. Moom Baba Diaw maa ngi koy sant bu baax, di ko nuyu au passage, di sant Serigne Masila. Waaw, bu Modou Lo tamit vraiment. Waaw, sëñ Masila, waaw, nit ku baax la. Waaw, yëkkati na teraanga tamit jox ma ko tabaski gi. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm ak fépp fu mu mën a nekk, xam di ko sant bu baax a baax a baax. Serigne Cissé borom tawfeex tamit maa Waaw, moom ñoo bokk hôpital Ndaamaatu, ñoo bokk drapeau bu ñu porté.
Waaw, sëñ Cissé. Moom sama xarit la, sama waay la.
Non, sëñ Cissé moom.
Mais gars yi yaa ngi may jaxase sëñ Cissé, nee nañ man damaa bàyyi sëñ Cissé léegi, bàyyi ma sëñ Cissé ko man ak moom yàgg na.
Non, sëñ Cissé da ngaa war di del jàpp ñoom abo. Ah, sëñ Cissé moom wax dëgg Yàlla dëgg la, borom baax la, ku mën nitam la. Mais waa Acte Buzz moom vraiment amul, moom amul seen fay quoi. Sëñ Cissé, barke alxuraanu karim, fu mu mën a nekk si niveau bi yéen a ko fa yóbbu. Waaw, nay gën a gestu Acte Buzz bu baax a baax. Dafa war a toog ba ci yàgg mu may la 50 000, may Babacar 50. Non, du question dara, foofu laa waxee quoi. Da ngeen koo bëgg yéen, da ngeen koo bëgg quoi. Xam nga nit bu la bëggee da nga koy xam. Tey ñaata mara ñoo fi nekk, mais sëñ Cissé dama gis ngeen di jàpp di ko di ngeen jàppe ci liggéeyam daal. Waaw, nekk na nit ku baax quoi, vraiment mooy loolu. Ñu ngi santaat ñëpp, di sant Géejawaay, di sant képp kuy béggee 5 tonnes, xam nga. Waaw, di wax daal ñu ngi ñaan jàmm, di sant Serigne Massamba Ndour tamit Touba, di ko sant bu baax, ne ko tabaski gisaguñ ko. Serigne Massamba Ndour, ñu ngi lay sant.
Issa, jërëjëf.